Xam nga man de xam naa politique daal jaaxal na ma. Non, genn ñeme Yàlla gi bu ko nit mun a ñeme Yàlla, man c'est que damay toog di la xool quoi. C'est que c'est assez grave. Mais booy politique ba gis diine nga bañ a di ko politiquer, Mame Mbaye. Mais c'est que xam nga man lu ma choqué ba tey, Yewwi Askan Wi, mouvance Ousmane Sonko, bi ñu demee ba législative 2022, ñoom seen thème de campagne bu gën a mag mooy xeexu góor jigéen yi, Mame Mbaye. C'est-à-dire que loolu doon wëralee Sénégal yi. Li may wax nii sax, man du question man maa am engagement boo xam ne ni force ci affaire góor jigéen yi, donte dàqo dama ko contre. Mais ñoom dañ ko jël def ko xool mooy seen promesse phare. Mais nag Mame Mbaye, lu feeñ ci sëy nu ñëw sa njëlbeen. Dañ ko fayul de. Dafa am benn dimanche, Karim Xrum Xax mi mu ma ne opposant yi Sénégal yi sawaruñ ci xeexu góor jigéen bi, tudd Ousmane Sonko. Ci matin bi yëpp boo xoolee loolu doon polémique bi, ngoon nga la fa dem. Après ma am ci benn jàngat. Gis nga les lobby homosexuels yi, ñoom pour man, ñoom li ngay wax intéressé wu leen, li ngay def moom moo leen intéressé. Mais li garaaw mooy ñoom, c'est-à-dire que dañoo tiiñal Macky Sall, parce que Macky Sall dafa ne man tant que maa ngi président, góor jigéen du fi amee. Mais Ousmane Sonko ne l'homosexualité est tolérée. Démb lañ ko doon anniversaire, man anniversaire naa wax boobu, mi ngi ko wax ci Mélenchon, mu ne dañ ko toléré. Maam pour ñu déggu olof, il faut baat bi ñu koy tekk ci olof, mooy ñun góor jigéen, ñun góor jigéen, góor wàllum góor jigéen nangu nañ ko. Xam nga loolu amul. Parce que bu ñu ko nangu woon, kon góor jigéen duñ ko jàpp fii di talal nu ram ba mu ne ñooy politique. Il faut ñu andiwaat ci éthique, Mame Mbaye. Léegi nag xam nga ne nag ñu lay incriminé kii mooy askanu Sénégal, lii mooy seen choix.
Gis nañu lépp, fekk nañu lépp.
Lii mooy seen choix, ndax da ngeen voté pour ñiy ñëw di yàq suñuy valeur, ndax ñi ngay di ñëw, parce que barki démb jonga ma ji jonga ma góor jigéenu tubaab boobu jaaroon fii moom. Lu ko neex def, loolu mosul am ci Sénégal. Lam sal na salañ salañ na, lu ko neex def, di ñu mbalee mel ni dafa am daal ku ko ne yow daal yaa moom jàng yi, defal la neex. Mais loolu daawul am Sénégal, gisuñ ko woon. Vraiment daal Mame Mbaye, man daal ñii ku yóbbu bàyyi leen ak Yàlla rek, seen bés a ngi ñëw.
Ñu doxal jamono jooje, Ousmane Diagne, jëwriñ ñu dénk wàllum yoon, mi ngi doon inauguré makkaan gu yees muy palais de justice ba ñu sanc sa Ndar. Infrastructure la bu ñu méngatleex jamono, dana gën a yombal liggéey bi en tout cas foofee ca goxu Maam Kumba Bang. Ministre Ousmane Diagne di rafetlu également avancé yi nga xam ne def nañu ko ci système judiciaire bi en tout cas sa diwaan boobee. Ay kàddoom ak Babacar Niang.
Tribunal bii nga xamee ni bii, palais de justice bi nga xamee ni bii tey dañ koy inauguré, dafa nekk lu am solo, ndaxte li may faral di wax, Ndar dafa nekk dëkk boo xamee ni dëkku cosaan la ci anam yu ne. Loolu su ma ko waxee ba pare, damay di ñaax ñi nga xamee ni ñii ñooy liggéey ci palais de justice bi, ñi nga xamee ni aussi ñoo fi am itte muy ñëw fii ngir ñu atte seeni mbir, seeni affaire, wala ñu ñëw fii ndax dañoo soxla casier judiciaire, wala dañu soxla certificat de nationalité, wala dañu soxla benn këyit boo xamee ni bii daf leen itteel wala mu amal leen njëriñ. Ñu xam ni palais de justice bi ñooñu ñëpp ñoo ko séq te ñooñu ñëpp ñoo ko bokk.
Ci tënk, jàppale ne kon fii ci diwaanu Dakar, hôpital Aristide Le Dantec dañu ko tëj ci 15 août 2022 ba léegi ngir defaraat ko. Administration bi nag mi ngi doon wëy, waaye ñoom gannaaw ba ñu tënk ko ci ab collectif pour la défense et la sauvegarde de l'hôpital Aristide Le Dantec, démb dañ doon janox taskatu xibaar yi di wax jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Seeni salaire daanaka dafay yéex wala jot ci dafay jafe lool. Prise en charge médicale bu personnel ba it waxi noppi, daanaka amatul. Collectif bu hôpital Aristide Le Dantec di sàkku ci autorités yi ñu accélérer liggéey ba ngir lépp yemb, waaye it bu ko laajee it service cancérologie bi ñu daal di koy ubbiwaat. Loolee bëgg nañu ñu daal di si taxaw. Teewlu ngeen si Fatou Mbaye Diop suñu jotaay xibaar ci kàllaamay nasaraan. Bu ñu desee ba tey ci wàllug wér-gu-yaram, carte sanitaire bu Sangalkam am ak yokkute département bu Tëngéej ak benn poste de santé bu yees mu di bu Noflaay. Mairie ba ñoom ñoo si dugal seen loxo, tabax nañ ko ci 50 millions su suñuy koppar. Commune ba gis ne kon dafa yokk, kon nag lii bu dikkee dana gën a defar seeni mbir, rawatina ci mbirum feebar feju. Pape Sow, maire ba ci boppam la ñuy teewlu ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Ma poste santé dama ñëw fekk ñu démarré ko. Bi ma ñëwee dama fekk ñu commencé ko def fondation, yëkkati ko. Mais quand je suis arrivé, ndax l'administration c'est la construction, j'ai appelé Amadou Ba, mon secrétaire municipal qui est ici présent. Ma ne ko chantier bi ne benn entrepreneur ñoo ko yore woon. Entrepreneur yu bari bu ma ñëwee dañoo daw. Am koo xamante ne mu ngi suñu suñu xaalis pour centre bi boobu ñëwoon table ma xëy ko nangu mu jël.
Ma xam nekk fi ñuy ay poursuite xajuma si ma ne ñu gën jóg taxaw. Bu ma ñëwee ma changé plan bi, bu ma ñëwee gis poste bi mu mel néeg boo xamante ne 2 mètres la. Waaw, ma ko cadre bi desal si mbaaxayu le médecin chef ak dirigeance bu conseil ma ba ñu mën a agrandir poste bi mu baax. Kon am loo xamante ne tey dafa naqaree xay, mais xam naa ne plus de 50 millions dugg na ci te pareeguñu. Dañ koy clôturer, dañ koy pavé, mu am parking, am entrée boo xam ne dugg di génn yóbbuwaat na place bu bëgg a dem. Réew soo ko bëggee tabax, il faut nga am fondation bu baax. Bu fondation baaxul, soo defee cinq étages da ngay xëy bu toj.
Noonu la ñuy bawoo Sangalkam dem sa commune bu Simbandi Balante, département bu Goudomp, diwaanu Sédhiou, village bi ñuy wax Mandina Balante. Foofee askan wa ci boppam jafe-jafe la ñuy jànkoonteel. Jafe-jafe bokk na ci courant bi nga xam ne nee nañu dañu bëgg nag mu sax, ndax solaire la ñuy doxee te centrale solaire ba 8 waxtu képp lay tàkk, su ko weesoo ña ngay xuus si lëndëm nga. Foofee askan wa démb dañoo janox taskatu xibaar ngir becc seen booru jàmbat. Malamine Diatta yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Teewaay bi lu ko indi mooy courant bi fi ñëw. Ñun bëgguñu ko. Courant bi ñëw na 2020 ba 2025, mais li yàq moo bëri. Yàq na ay mbokki, dañoo diverse ñëpp, mag ak rak dañoo xuloo instant dañu waxante. Loolu courant da ko jar xanaa? Jaru ko, da ko jarul, da ko jarul. Ñun dañoo nekk Sénégal, dañoo bëgg haute tension dugg si dëkk bi. Waa Sud Solaire dañoo ñëw naxuñu, ñoo encaissé ñu chaque jour 5 ans te dañu doon fay 4000 francs. Boo xool ak léegi ku ne fay na 240 000 francs, 84 maisons ñooy fay 4000 4000. Boo xoolee 5 ans, 18 millions. Pour ñu ñi ngi xaar haute tension saa bu excès même de 3 ans, 4 ans, ñu nangu nañu. Ginnaaw courant bi, yoon baa ngi nii, yoon baa ngi nii baaxul. Fii ku fi nar a dugg, bu dee nawet jot na, da ngay wiiri. Boo nar a def benn kilomètre, da ngay def 2 kilomètres, ndax da ngay wiiri ci ginnaaw. Waaw, dañoo sonn, dëkk bi dañoo sonn, sonn nañu, waaw.
Thierno, mu ngoog jàmbatu askan wa yeewoo sa Medina Balante la, courant bi la ñu bëgg mu sax.
Waaw, réew de boo ko bëggee développé boobu, faut que courant bi dox. Mame Mbaye Ndiaye, malheureusement Sénégal booy seetlul nguur gu daanu rek dafa mel ni coowal courant moo ko daaneel. Loolu depuis Abdou Diouf ak Mademba Sock moo annoncé, préfiguré alternance, bokk na ci li préfiguré alternance 2000. Ablaye Wade moom la gën a takkarnaase coupure courant yi. Bon, Macky Sall peu ou prou, bon, peut-être sax moom à son actif am nañu triplement capacité installée bi quoi. Mais tout teewoon amoon na ba tey, maanaam bref daal am na ba tey lu des, surtout pour monde rural bi. Tey adduna bi ñu ngi ci articulation entre renouvelable, énergie renouvelable ak nu mu tuddati, ak agriculture, ak boo xoolee potentiel bi ñu am ci wàllu ndox ak yooyu. Donc vraiment tey boo xoolee suñu baykat yi, waxuma sax courant bi ñu utiliser ci kër yi, mais baykat yi tey courant bi buñ ko mënoon jot ni ñu ko war a jotee, mën na accroître seen production, parce que boo xoolee 3 weer kese la ñuy liggéey, ci nawet bi lañ dépendre. Alors que tey en terme d'irrigation ak yooyu yëpp. Mais xam nga lu ma gën a intéressé, Mame Mbaye, léegi nguur gi nee nañ ay affaire audit. Nee naa la xoolum tan war na jéggi meddu melentaan ci ay affaire Ismaïla Madior Fall yooyu, donte dërëmu Sénégal bu nekk xeeb ma ko, ay 50 millions ngay dégg ak yooyu. Bon, Mansour Faye andi na version, bu dee li wax dëgg la, xaw ma lan moo ciy dese te li ñu koy toppee moom ak Moustapha Diop. Mais Mame Mbaye, enjeu yi mag yi mooy Sénélec bi. Jaaxaloo yow Sénélec li ñu daan critiquer Sénélec ba kii mais ba Ousmane Sonko falo ba tey déggoo kenn ku ñu topp koo xam ne nii Sénélec la nekkoon ci système boobu, dispositif boobu. Ana bi tey DG ba kii nekk fii tey DG Sénélec jege loolu loolu bi tey. Léegi xam nga tax may poser question yëpp, Mame Mbaye? Dema Ousmane Sonko bi Burkina Faso, dama gis mu mel ni kuy saafonte ak Arona Dia. Arona Dia, ñoom Samuel Sarr, da nga fàtte am na benn compagnie bu ñu bokkoon, xam nga, ci énergie.
Waaw.
Ba li tax Samuel Sarr dem kaso tey. Léegi Turquie yi, xam nga seen loxo mi ngi ci. Léegi Turquie yi dañu fi amoon bateau boo xam ne bateau boobu soxla wuñ ko woon ci li ñu waxee. Ça nous coûte beaucoup d'argent, énormément d'argent. Man ma defee ne bu ñu faloo contrat boobu la ñu njëkk rompre, parce que ci li experts yi wax ñu xam, on perd des milliards foofu.
Ci bateau bi.
Léegi nag Ousmane Sonko toog na ak patron wu Turquie yi tey mii gërëm Arouna Dia. Waaw, waxu bateau bi moom duñ ci wax. Da nga fàtte bateau bi dara fi def ay édition spéciale sax ci yenn télé yi, lu ne ñuy wax ko ci bateau Turquie yooyu noonu. Bu voilà. Mais yegg war na jël gan. Pendant qu'on parle d'audit, ngeen ne yéen gérer xaalis Sénégal moo leen ñor.
Très bien.
Wax leen bateau compteur yi ki xam ne ça nous coûte énorme, ay centaines de milliards. Compteur yi ñu teg fii nga xam ne baaxul ba tey. Ñi xam ñooy wax nag, waxuma, du ma expert. Te li may wax nii, ku tàppee Google di nga ko gis.
Di nga ko ci gis.
Mais loolu duñ ko dakkal gaaw.
Très bien, dinañ ci bàyyi.
Mame Mbaye, na gars yi bàyyi caaxaan.
Lu am solo, Simon, bu ñii di wax courant, wax ñeneen ñi di wax ndox. Ndox moomee en tout cas jàmbat la ci askan wa yeewoo sa tund Mañang ak gox yu féete sa commune bu Ross Béthio sa diwaanu Ndar. Ngir ñu am ndox nag, dañuy dox ay kilomètres lu yu bari, lu ko mooy ci mbalka yi la ñuy dem uti ji ndox, te loolee ñàkkum wér-gu-yaram gu bari moo ci am, te bu ñu si feebaree it feju bi dana leen jafe ndax bërëbu fajukaay amuñu ko. Ñu ànd Cheikh Babacar Niang.
Tundu Mbadian, ab dëkk bu nekk ci commune bu Ross Béthio fii ci Ndar, askan wu fa yeewoo di dund lu metti ndax ñàkkum ndox.
Ndox mi jafe-jafe moom moo fi gën jafe.
Ñun fii gisuñu fi ndox, dañuy dem 12 kilomètres wala 15 kilomètres yor ay saret di rooti, jigéen yi rooti, mag yi rooti nañu ba mënatuñu dem, jur gi amul fu mu naan.
Ndox mi ku jàppul ndax da sangu, ku sanguwul ndax da foot, ku footul ndax da togg, ku toggul ndax da lekk. Nun jafe-jafe ndox am noonu fii lu mot 50 at. Sonnuñu, dañu dee, amuñu dara.
Dañoo bëgg état bi mu gëstuñu. Ñu ngi lancé appel solennellement.
Bokk na ci gannaaw ñàkkum ndox, dëkk bi amul case de santé, amul yoon yu baax. Jigéen ñi ak ndaw ñi bokk ci tundu Mbadian, naa jël Get Njaay, Umar Naaje, Hawal, ñoom ñëpp a feebar, tax sax ñuy interpeller kilifa yi nekk ci nguur gi.
Bëgg nañu ñu gestuñu, ñu indil ñu ndox. Fii amul ndox, amul école.